Ñu fas yéene nag waxtaane jëmm jooju di Soxna Xadija Mbàkke. Bala may sori rek, damay jox ki nga xamante ni moom mooy sëriñ bi di Sëriñ Seexuna Mbàkke.
Nuyoo lislaam bu sell bu màgg boobu ngi leen koy nuyu, di ñaan Yàlla li mu làmboo di jàmm, di yërmande, di barke, Yàlla ñu ko Yàlla boole defal.
Jërëjëf Sëriñ Seexuna Mbàkke, ñu ngi lay jaajëful baax baax, di la fay nuyoo bi bu wér. Kon tey jii ki ñu fas yéene waxtaane muy Soxna Xadija Mbàkke, dañ lay bàyyi rek nga wax ñu kan mooy Soxna Xadija Mbàkke.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad, mu nekk laaj bu tënk waaye bu yaatu lool itam ci buñ bëggee wax kan mooy Soxna Xadija. Ñu mën a wax ni kenn la ci doomi Seyxul Xadiim radiyallahu taala anhu, waaye itam kenn la ci doomi Sëriñ bu Soobe, ndax fi mu bokk dafa mel ni ki diggante Seyxul Xadiim la ak Sëriñ bu Soobe. Xam naa dañuy ñëw rek ci lu aju ci wàllu askanam ak ganeem àddina. Kon doomi Seyxul Xadiim la radiyallahu taala anhu. Moom nag ñaare dañuy faral di def ba ñuy waxtaane nit, ba ñuy waxtaane jëmm ju mën a doon, dañ naa faaw ñu xamle kan mooy waajuram, ndax bu ñu xamee waajuram dana tax jëmm ji ñuy waxtaane bu ñu waxee ci moom loo xam dana yéeme, boobaa kenn du ko yéem, ndax dañ naa xëy na waajuram moo mel noonu. Waaye Seyxul Xadiim moom dafay koo xam ne ñëpp xam nañ ko ba ñuy wax léeg-léeg naa ganiyyun ani taarif. Xanaa la naar ba waxoon rek na la in kunta, dafa doon tagg Seyxul Xadiim naa ko la in kunta xayral awliya mutaaxiran fa xayrul baraaya fil qurunil awaili. Ni ko li ma mën a seede daal mooy bu fekkee danga ñëw gën mboolem niti Yàlla yépp te mujj ci sa jamono itam, loolu di kéemtaan wala boog dugguleet, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi nii, moom la sun borom mujj yebal ci yonente yi, te ba mu gënee te ba mu ñëwee moo gën ñëpp. Kon loolu buñ ko waxee rek ci Seyxul Xadim mu doy sëkk. Te itam ak njabootam moom Seyxul Xadim ñoom ñëpp noonu la ñu mel, ndax ay royukaay lañ yoo xam ne képp ko roy ci ñoom sun borom mën na laa gindi. Ne ko waykat ba waxe woon naa, ñoom ñëpp dafa mel ni ki ay bidiw lañ yoo xam ni kenn koo ci topp rek mën ngaa gindi ko ba xam fan ngay teg sa tànk. Waykat ba waxoon naa am naa uhu ka nujumin wal banaatu maan fal ihtidaau bihim li kulli man qaadi. Képp ko wommatu te topp seeni tànk rek, boobaa mën ngaa gindee ko, mën ngaa xam yoon wa. Bu ko defee moom Soxna Xadija, waajuram bu jigéen mooy Soxna Aminta Buso. Soxna Aminta Buso mi nga xam ne mooy waajuram itam am na ñeneen ñu ko bokkal, muy Soxna Maymuna Kubra, nga xam ne moom mi ngi gane woon jamono ci Ceyeen Jolof ci atum 1808, 1908 bokk. Naka noonu itam ci la Soxna Xadija doog a ñëw, moom itam ci doomi Soxna Aminta Buso yooyu la bokk. Ginnaaw bi ci la jur Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke mu ñëw ci atum 1914. Kon ñett ñooñu la bokkal ñaari waajur, ñaar ñooñu bokk muy Sëriñ Abdul Xaadir ak Soxna Maymuna, waaye ñoom ñëpp nag Soxna Maymuna Kubra moo leen mag. Mi ngi gën a jamono itam ci Ceyeen Jolof, di gën a siiw ci atum 1910 miladiya. Bàyyi ko ci ñaari waajur ni ñu ko waxee, kenn ki di Seexul Xadim, ki ci des di Soxna Aminta Buso mi nga xam ne moom doomi Sëriñ Buso bi la. Xam nañ ni Sëriñ Buso bi mboolem ñi muy jur ñëpp ay tànneef lañ, ay nit ñu baax lañ, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, di niti xam-xam itam. Soxna Aminta Buso mii nga xam ni doomi Sëriñ Mbàkke Buso la moom itam, wala doomi Sëriñ Buso bi la moom itam, ci yoon woowu rek la jaar, nekkoon ku rafet jikko, di muriida saadixa, nekkoon ku yaatu itam, koo xam dafa uufoon ñëpp. Soxna Aminta Buso moom mooy way juru Soxna Xadija Mbàkke mi ñuy bëgg a waxtaane. Bi nga xamee ne itam ñëw ne feeñ jamono, sëriñ bi tuddee ko Soxna Xadija, teewut dafa jaar ak moom rek fi nga xam ne fi lañ baaxoo jaar ak doomi soxna, ndax Seexul Xadim moom njabootam gu góor ak njabootam gu jigéen ñoo yam. Ku ci ñëw faaw dana jaar ak moom daara, jaar ak moom fi nga xam ni fi lañ baaxoo jaar ak doomi soxna yépp, muy la aju ci wàllu jàng xam-xam, jàng alxuraan, tërbiye ko ba teg ko ci yoon woo xam ne bu ko wàccul mooy yoonu jub yi nga xam ne fi la mag ju baax ñëpp jaar ba raw. Looloo tax bi nga xamee dem na ci ba toll ci wax ci wàllu jàng, wax na ne sëriñ bi mi ngi ko booleeg Sëriñ Mbàkke Kanni. Sëriñ Mbàkke Kanni moom itam kenn la ci njabootuk Sëriñ Busoobe, moom la ko sëriñ bi booleel. Wax na ne moo ko jàngal alxuraan ba mu wattu ba mokkal ko mokkal gu rafet, ginnaaw ba mu jaar ak moom ca Sëriñ Daama Abdourahman Lo, ndax loolu ndénkaaneb sëriñ bi la woon. Xam nañ ne ñu ëpp ci njabootuk sëriñ bi ñu jàng alxuraan ñëpp jaar nañ ci Sëriñ Daama Abdourahman Lo. Wax nañ ni moom moo ko wéralal alxuraan ba xam ne mokkal na ko mokkal gu wér ba bind kaamil. Ginnaaw bi la ko Sëriñ Mbàkke Kanni Buso jël, dal di ànd ak moom ba ca sëriñ bi. Booba sëriñ bi mi ngi njaareem.
Mu jébbal ko soxna si ngir lim ko doon liggéeyloo ci moom mat na liggéey, jébbalaale ko itam kaamil bi nga xam ne soxna si moo ko bind. Mu nekkoon kaamil bu rafet ngir wax nañ ni ku rafetoon am mbind la. Bi nga xamee ne sëñ Mbàkke Kanni Bousso yóbbu na soxna si ba ci njaareem, mu jébbal ko sëriñ bi, del jébbal ko itam kaamil bi, sëriñ bi bég ci loola lool, dal koy sant ci jëf ju rafet jooju nga xam ne def na ko. Ginnaaw bi nag ci la sëriñ bi dal di diglawaat leneen, muy sëriñ Moulay Bousso sax la woo. Wax nañ ni moom sëriñ Mbàkke Bousso ni ko dama bëgg soxna si nga jël ko ànd ak moom ba Touba ba Gede, bu ko defee nga tegal ma ko ci loxol sëriñ Mbàkke Bousso, nga ne ko na ko jàngal xam-xam. Ba mu waxee loolu sëriñ Moulay wax nañ ne ba mu fabu bay bëgg a dem ci la ko woo daan ne ko bàyyi ko, bu ko defee loolu danaa ko dénk keneen. Ci la woo sëriñ Mbàkke Kanni Bousso mi nga xam ne moo ko jàngal alxuraan ba mu ñëw, ci la ko sant liggéey boobu, ne ko dama bëgg nga yóbbal ma ko ba ci sëriñ Mbàkke Bousso, nga tegal ma ko ci loxoom, ne ko na ko jàngal xam-xam. Am na sax ñuy tudd yenn téere ni moom la cité wax ne nag ko jàngal muy Laxdari yu nga xam ne ñaari mooy téere bi nga xam ne kuy jàng xam-xam ci lay njëkkee, lu jëm ci wàllu fiq ak lu jëm ci li ñu tuddee takaaliful mukallaf. Ginnaaw bi mu jàngal ko téere bi risaala. Waaye itam da ko caa tegal ne ko na ko jàngal te bu demee ba mata dem kër, jox naa ko ndigal na ko dencal doomam sëriñ Xasan Buso. Sëriñ Xasan Buso kenn la ci njabootug sëriñ Mbàkke Buso. Sëriñ bi ne ko bu demee ba mata dem kër nag ma ko joxal, waaye nag lii kenn ci ñoom ñaar bu mu ko yëg lu dul bis ba nga xamee ne ca nga leen di boole. Kon ñu mën a wax ni loolu mooy li aju ci wàllu am njàngam ak wàllu fi mu bokk ak askanam, nga xam ne kon sëriñ bi jaar nag moom mboolem fi ñuy jaar ak doomi soxna yi, muy ci wàllu ginnaaw bi nga xamee ne bokk na ci askan wu baax, te askan wu baax itam ab yóbbal la rek, waaye nekkul ne xaaya la. Kon bu ko defee.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna ci leer yu am solo yooyu, ndax mu mel ne mboolem ñi ñu bàyyi xel bu ñu déggee fi nga xamante ni noonu nga càllale soxna si, muy waaye juróom yi nga xam ne ñoo ko seq, muy soxna Aminta Bousso ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Yaakaar naa képp koo xamante ni ñooñu ñoo la seq wàllu xam-xam, ku la ci xool itam dina ci fekk nga mat ci sëkk. Wax nga itam fi mu jaar. Kon li ci bëri li nga xamante ne doomi Serigne Touba yi jaar nañ fi, moom biñ dikkee fi lañ ñu ko jaarale. Kon liñ bëgg a xam mooy yan jukko mooy jukko yi nga xamante ni ne def nañ ko ci soxna si lu jiitu muy nekk mag ba egg si fi mu egg si.
Ok, jërëjëf Serigne Abdoul Ahad Sall. Laaj nga lu mat a laaj itam, mooy nit ki bu fekkee jàngal nañ ko xam-xam itam, xam-xam li ko tax a jóg mooy ki nga xam ne moom lañ ko def ci moom mu mën koo bindoo, ndax xam-xam li mu koy jàngal mooy jikko yu rafet. Ndax nit ki mën naa jàng xam-xam ba noppi lam jàng xëy na du ko jëfe, waaye bu fekkee da caa booleeg jëfe ko nag, boobaa dafay yore comportement koo xam ne dañ naa li mu jàng mi ngi ci moom. Ñu koy faral di wax rek, sëriñ bi ba muy ñëw fekk na xam-xam bari na lool, waaye nag jikko yu rafet moo raaroon. Ndax nit ñi dañuy jàng alxuraan ba mokkal ko, jàng xam-xam li sariya digle lépp ñu xam ko ba noppi nag jikko yu rafet dal ni mër. Waaye nit ki bu jàngee xam-xam ba noppi dafa war a comporté woo loolu, nga xam ne ku ko gis day xam ne kii xam-xam bi mu jàng mi ngi ci moom ndax daf koo jëfee. Loolu nag soxna Xadi ñu mën koo boole ci ñi nga xam ne ay royukaay lañ ngi jikko yu rafet yoo xam ne moo nekk ci moom. Ndax bi mu digalee sëriñ Mbàkke Buso, sëriñ Mbàkke Kandi Buso sax la ñuy wax, bi nga xamee ne jox na ko mu koy jàngal alxuraan, da ko doon tërbiyawaale. Ginnaaw mi ñu jox ko sëriñ Mbàkke Buso, te xam nga ne moom itam dafa nekkoon al muallimu wal murabbi, dafa boole woon di jàngale ak di yare. Ñooñu mu jaar ci seeni loxo nag tax na mu am yarin wu rafet, ñu mën koo xam ci jikko ju rafet yoo xam ne buñ koy waxtaane loolu bokk na ci li gën a am solo sax ci ñu koy waxtaane, mooy soxna yi nga xam ne ñu ngi ñuy dégg, dana tax ñu mën a roy ci moom, xam itam fan lañu war a teg seen tànk. Ndax mag ñi bu ñuy fàttaliku seeni jaar-jaar itam loolu rek mooy li ci ëpp solo. Waa soxna Xadi yi ci jikko ji nga xam ni ñi ko xam seedeel nañ ko ko, dafa nekkoon ko nooy koo xam ne dafa yaatu nangoo uuf ñëpp, nekkoon ku yaatu koo xam ni ñëpp la nangu woon a boole njaboote uuf leen. Waaye nekkoon itam ku bari lu muy joxe aw ñam, te xam na ni aw ñam itam li ci nekk ci ay ngëneel joxe ko kenn xamul nam toll. Sëriñ bi bam ci joxe misaal rek ci Masaalikul Jinaan da ngay dégg mën naa wa luqmatun tasuddu batnal jaa'i afdalu min binaayi alfi jaami'i. Wax ne benn tibb rek wala lu néew ci aw ñam loo xam danga koo jël ko xiif, danga koo jël jox ko ko xiif mu jariñoo ko, mel na ni ku ko def am na ngëneelu lu toll ni koo xam dafa tabax junniy jumaa ci yoonu Yàlla, te ko ne xam na loolu la ci nekk ci ay ngëneel kenn xamul nu mu toll. Waaye doon koo xam ne itam daf daa rafetal. Bu na rafetal nag ci ñaari wàll lay amee, mooy rafetal li war sa digganteeg sa boroom, ndax nit ku nekk dafa am rapport bu dox digganteem ak Yàlla.
Mooy li la suñ borom sant nga war a julli wala woor, war a woor, war a joxe asaka, war a jàng alquran, war a rafetal sa digganteeg nit ñi. Loolu dafay loo xam ni képp ku jàngut doo ko mën a defee ca anam ga mu yàlle, ndax suñ borom daf la digal nga topp ko, waaye nag waxul la ngay làmbatu, waaye na ngay jaamoo Yàlla dafay loo xam des koo war a xam, teg ko ci yoon wa nga xam ne la ko suñ borom diglee. Loo tax boo demee ci xam-xam bi jàngale wàllug jaamu Yàlla, dañ naa la am na du ñuy tuddee fiqhul ibadat ak fiqhul muamalat. Am na loo xam ne sa digganteeg sa borom la war, am loo xam ne sa digganteeg nit ñi la war. Moom nag dafa rafetaloon ak toppam Yàlla, waaye rafetaloon itam digganteem ak ñi nga xam ni ñoom la ko Yàlla booleeloon. Moo xam muy ay mbokki boppam yi mu séqal Sayxul Xadim, xëy na danañ ci yegsi, ak ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon itam mu di ay dëkkaaleem, ak ñi nga xam ne ñoom la ko suñu borom booleeloon, ñëpp dafa rafetaloon seen digganteem ak ñoom. Waaye wax na ni itam mi nga gënoon a tàmm nag di jaxasoog ñi nga xam ne am nañ jikko yu rafet. Ñi nekkaloon képp koo xam ne am na jikko ju rafet, wax nañ da koy jegeel boppam, gën koo fonk lool. Loolu bokk na ci màndargay nit ku baax. Nit ku baax mooy koo xam ne day bëgg moroomam, koo xam ne day mel ni moom ba tax ba mën koo jegeel boppam. Di koo xam ne itam daf daa defar ay diggante. Wax na ni Sëriñ Souhaïbou bu mas naa wax lu mel noonu, ni soxna Xadija ndeysaan bëggut a fekk leen lu jagadi, lépp loo xam ne fekk na ko mu jagadi da koy jéem a defar bam jaar ci aw yoon. Waaye nekkoon koo xam ne itam ku mënoon liggéeyu kër la, xereñi ci, rawatina Sëriñ Xasan Buso mi nga xam ne moom lañ ko booleeloon. Moom Sëriñ Mbàkke Buso lépp lu war ci kër ga wax nañ da ko daa def, donte ko bare woon ñu mu yar la sax, waaye teewul am na ci loo xam ne wax nañ daaw ko nangoo bàyyi kenn, ndax lépp du ko daa jëfal boppam. Kon loolu li muy wane mooy ak oyof, waaye itam sawar, ndax jigéen gi sëy ci kër itam dafa war a amuk cawarte, waaye mës a taajal benn yoon ci lu demee noonu. Waaye loolu yëpp itam dañuy mën a wax ne rek daanaka day delluwaat ci la Seexul Xadim doon ñaan, ndax sëriñ bi dafa doon ñaan suñu borom naa ko képp koo xam ne dafa bokk ci sama njaboot, dama bëgg nga gindil ma ko, tegal ma ko ci aw yoon, te bu mu ànd ak benn yar. Bii di ayaali bila bukaay la waxoon na ko ci Mawaahibul Naafi. Waaye mel ni sëriñ bi itam léeg-léeg nga gis muy ñaan Yàlla dem ba yàgg mel dafay confirmer, di xam le ni lam doon ñaan Yàlla, Yàlla defal na ko. Dégg nga feneen ma wax ni hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi dikri ma salaati wa bil madhi. Mu naa suñ borom gindi nga sama njaboot, waaye teg ko ci sama pas-pas muy tawxiid bu sell ak fiq gi nga ma jox ak itam tasawuf, mooy ñetti xam-xam yi nga xam ne képp ko sëriñ bi yar mën na ne ci yoon woowu rek la ko yar, te mooy ñetti yi nga xam ne bu àndee ci ponki lislaam dara du manqué, lépp da koy matale. Waaye mu nekk koo xam ne itam mën nañ ne mboolem melokaan yi nga xam ne Alxuraan da koy tagg, da koy taggee jigéen ñi ñu koy def, muy loo xam ne góor ak jigéen ñoo ci bokk yam, yooyu yëpp moom soxna Xadija da koo matale woon. Ndax dañu wax ne wàllu jaamu Yàlla da cee am loo xam ni am na ci loo xam dañ koy séddale naa lii yëfi góor la, lii yëfi jigéen la. Waaye bu fekkee lu jëm ci wàllu ibaadaat yi moom suñu borom dafa wax ne góor ak jigéen ñoo ci bokk yam. Nga xam ne képp ku ko def rek la suñu borom di fay moom benn la, du soppeeku. Mooy la tàmbalee ci innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaati ba fa aay yi yam, nga xam ne suñu borom dugal na fa li ñuy tuddee liimaan, lislaam, lixsaan, ne loolu moom ku ci rafetal rek ëllëg danañ la defal njëggal ak itam tuyaaba joo xam ne xamoo num toll. Yooyu yëpp nag boo xoolee soxna da koo matale woon, mooy lu commencé ci islam googu tam mooy womatu ci la suñu borom sant. Wax naa ko léegi, mooy lu mel ni julleeg war ya ci aju. Naka noonu imaan itam mooy ngëm Yàlla gu mat sëkk. Naka noonu alxunuut buñ ko waxee mooy toroxlu sa diggante ak sa borom, nga xam ne lépp lu ci bokk da nga koy soreele. Ak dëggu itam goo xam ne mi ngi woon ci moom ak mën a muñ, ndax itam situation yi mu nekk woon jamono jooju bokkut ak jamono ji. Jamono ji ni dund gi jàppande, ay demewaay jàppande ak lu mel ni que wàllum ndox, ku ne xam ne ne jamono boobu demee wutoon noonu, rawatina dëkku àll boo xam ne Sëriñ Xasan da ko faa yóbbuloon mooy Xadaa'iqul Fadaa'il. Ku ne xam ne ne jamono booba na mette woon bokkut ak jamono yi itam, yooyu yëpp moom da ko doon muñ ndax ndigal li nga xam ne moom la doon wéyee. Waaye ak toroxlu itam digganteem ak boroomam, nga xam ni foofu boo indee ni ko suñ borom tegale mooy wal xaanitiina wa saadiqiina wa saadiqaat wa saabiriina wa saabiraat wal xaashi'iin, bu ko defee li ñuy tuddee tasawuf day dugg, ginnaaw boo xamee ne tuddoon li ñuy tuddee liimaan ak lislaam. Te ñett yooyu rek ñoo war a mën a ànd ngir mën a complété. Li feek àndun ñoom ñett yëpp, boobaa dañuy wax ni diine nit ki ma tagut. Naka noonu itam saxaloon di woor, ku fonkoon koor la. Naka noonu itam wattu boppam ak bari lu muy tudd suñu borom. Képp koo xam ne nag dajale na melokaan yu sell yi, ñoom la suñu borom digoon wax ni a'adallahu lahum maxfiratan wa ajran azima. Képp koo xam ne matale na li mooy ñi nga xam ne suñu borom ëllëg def leen a waajalal njëggal lu mag ak itam texe gu ñuy texe, muy pay goo xam ne ëllëg bu ñu demee bis penc rek lañ koy xam. Loolu bokk na ci li nga xam ni Soxna May di magam, soxna May Muna Kubra, ndax magam la, ñoo bokk wayjur. Loolu bokk na ci li nga xam doon na ko misaal ca ba muy marsiyal soxna Xadi. Mi nga naa cey doomi Bamba ja tax siisam ya nekk ci moom, Xadijatun doomi tawfiix, bis ba lay leeri. Kon am na ci loo xam dafa wax ne moom bis ba rek lay leeri, waaye mënee su koo xam fii ci àddina. Naka noonu itam li ma doon wax léegi, muy dafay jikko yoo xam ne képp ku ko matale la la sun borom digoon, da koo wax ci beneen barab: man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Fii moom suñ borom deful différence, waaye dafa wax ni ku jëf-jëf ju baax rek, moo xam muy góor wala muy jigéen, la ca am solo mooy te fekk na ba mu koy jëf ku gëm Yàlla la. Nee na fii ci àdduna danañ ko fi may dund gu neex, dund gu barkeel. Bu nee dund gu tee nag, ñu bari nañu jàpp ne mooy yor lu ne gàññ loo xam dootu jeex, waaye bari na lu fi yor lu dul jeex te moo ni seen xel du dal benn yoon. Waxtu wa nekk ñu ngi ci njàqare, ñu ngi ci tiitaange. Waaye ki nga xam ne suñu borom da koy defal xel mu dal, nga xam ne du am benn jafe-jafe boo xam ne da koy jànkuwanteel, kooku la ñuy tuddee alxayaatu tayiba fi dunya, wala ñu tuddee ko asaadatu dunyawiya. Te suñu borom nee na ñi nga xam ne ñi ngi ci loolu, loolu laa leen di defal ba noppi ëllëg danañ leen fay la gën a rafet ci la nga xam doon nañ ko jëf. Kon loolu sëriñ bi mënees na koo tënk ci jikkoy soxna Xadi, wax ne yooyu yëpp mi ngi woon ci moom ci ginnaaw bi nga xamee ne yar nañ ko, def ci moom jikko yu sell yooyu.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna Mbacké. Di fàttali mbokk yi nag, tey ñu ngi fas yéene waxtaane ki nga xamante moom moo di soxna Khadija Mbacké moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Mu mel ne sëriñ bi leeral na fi nga xamante ni fa la bokk, muy diggante Mbacké ak Mbusoobe, waaye itam leeral na li nga xam ne moom moo di ay jukkoom, di jukko yi gën ci jukko yi. Kon sëñ Cheikhouna, di bëgg nga jàngal ñu maam diggante sëñ bi, diggante soxna si ak xam-xam, naka la soxna si daan dundee xam-xam.
Waaw kay, jërëjëf. Comme niñ ko doon waxee léegi rek, xam ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ba mokkal ko, bind kaamil jébbal ko Seexul Xadim ba noppi, dafa diglewaan ñu yóbbu ko ci Sëriñ Mbàkke Buso ngir mu jàngal ko xam-xam. La gën a fees ci ni moom lañ ko jàngal itam mooy Laxdari yu ak Risaala. Waaye li nga xam ne moom lañ moo ñuy tegtal te ni moo ñuy tegtal ni lam doon jàng lépp doon na ko jëfee, mooy ni mu doon jëflante ci digganteem ak mbokk yi nga xam ne ñoom la ko suñu borom booleeloon. Ndax xam nga ne bu dee Laxdari yu moom li muy jàngale, rawatina ni ko sëriñ bi tënkaate ci Aljawharu Nafis, day mel ne rek mooy li nga xam ne mooy teggandaay yi mukallaf tam war koo sàmm digganteem ak boroomam. Bu dee Risaala nag moom dafa matale mboolem juróomi ponki lislaam yépp, li tàmbalee ci tawxiid, mooy nit ki naka la war a kennalee suñ boroom, gëm ko, gëm yonent yi ak la ca aju, ginnaaw ba julli, ginnaaw ba natt asaka, ginnaaw woor, ginnaaw ba aj màkk. Waaye itam mujj gi ma indi fa yoo xam ne ay jikko la yoo xam ne dañ koo tàmm ci mukallaf mu nekk. Moom nag ñu mën a wax ni kon loolu rek la jikkoo woon ba tax mu doon rafetal digganteem ak nit ñi, nga xam ne li ciy nekkoon lépp da ko doon rafetal. Fàttali waykat bi di wax naa: iza xawayta xisaalal xayri ajmaaha fadlan wa amalta kulla nnaasi bil xasani lam taadamil xayra min sil arsi taxrusuhu wa shukra min xalqihi fi sirri wal alani. Bu wax ne bu fekkee danga làq mboolem jikko yu rafet yépp, nit ku nekk nga jëflanteeg moom ci anam ga gën a rafet, wépp yiw wu sun borom di seddale kenn du la ci ëppale, ndax Yàlla moo santaane jikko ju rafet ak rafetal sa digganteeg nit ñi, te Yàlla lim la sant nga jëf ko, buy seddale aw yiw kenn du la ci ëppale. Waaye boo ko defee itam nit ñi dañ lay sant, moo xam yëg nga ko wala yëgoo ko. Mooy képp koo xam ne dafa jaar ci yoon wi nga xam ne moom la suñu borom rëdd, te itam yoon woowu mooy yoonu xam-xam rek, ndax xam-xam moo lay jàngal naka ngay jaamoo sa boroom, waaye boo ci jógee itam naka ngay jëflante sa diggante ak nit ñi. Yoon woowu mooy bi nga xam ne moom la suñu borom rëdd, waaye nag jàng jaare ko ci xam-xam mooy tax nga mën a xam yoon wa. Te Soxna Xadi noonu la jànge woon xam-xam, moo tax noonu la ko jëfe woon, jaar ci yoon woowu. Sëñ Abdou Lahad.
Jërëjëf, mu mel ne leeral nga ñu digganteem ak xam-xam, waaye itam leeral nga ñu digganteem ak li nga xamante ni moom moo di ay jukkoom, leeral nga ñu ci. Tey luñ bëggoon a xam ki nga xamante moom moo di soxna Khadija Mbacké, digganteem ak njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Waaye xam nga itam melokaan bu mel ni ku ko am du ñàkk ñu la jox ngir nga defar leen, ak ñi nga xamante kon ñoo defaroo ci kër soxna si, naka la leen soxna si daan defare?
Waaw kay, jërëjëf. Loolu de lu am solo itam, ndax digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la Seexul Xadim njaboote, dafa jamonoonteeg ñoom, waaye amoon relation bu dëgër ak ñoom itam. Te ki nga xam ne moo ci jiitu di Cheikh Mouhamadou Moustapha, ndax xam nañ Cheikh Mouhamadou Moustapha gannaaw bi fi sëriñ bu mag bi jógee, moom moo nekk ci kanamu njaboot gi taxawu leen. Ña ca tolloon ci jàng yëpp mooy saytu seenum njàng ba kenn ku nekk am njàngam yegg. Ku njàngam yegg itam lam war a féete ci ndigalam nga cay féetee. Soxna Xadija mi itam noonu la nekkoon ak Cheikh Mouhamadou Moustapha. La koy tegtale rek mooy kër Cheikh Mouhamadou Moustapha, wax nañ ne ci kanamam fi la wàccee liggéey, ngir dégg gum déggoo ne Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa tawat, ma dem seeti ko, Far ci guddi googu ci la Yàlla dogal mu wàccee ci ab liggéey. Naka noonu itam la nekk woon ak mboolem njabootu Seexul Xadim yépp. Te loolu la koy tegtale itam mooy ñu ëpp ci ñoom néewaane ci njabootu Seexul Xadim koo xam ne tuddeewu ko doom. Di ko tàmbalee ci ginnaaw Cheikh Mouhamadou Moustapha, boo demee ci Cheikh Mouhamadul Fadal, tuddee na doom soxna Khadija. Naka noonu Cheikh Abdoul Ahad ak ku mel ne ki Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ak ku mel ne ki Cheikh Mouhamadoul Bachir ak ku mel ne ki Serigne Abdoul Khadir ak ku mel ne ki Serigne Mourtada. Dañu wax ne ñoom ñi ñëpp kenn ku nekk tuddee na doom soxna Khadija. Loolu day tegtale rek relation bu dëgër boo xam ni nekkoon na ci seen diggante. Te loolu itam dafay lu am solo nag, ndax dañuy wax ni nit ki ñaari saa bu la tuddee doom am na ñaari jubluwaay, am na ñaari jubluwaay yum ci jublu. Mooy nit léeg-léeg dana nekk sa wëllëre, nga nekk xaritam, mu nekk sa xarit lool, ba bëgg nga kii daal maanaam dara du dox seen diggante. Bu ko defee léegi da nga ko tuddee doom ngir wëllëre googu nga xam ne moom lay suñu borom boole. Ba tey jii bu demee ba gisatu la itam, doom jooju mu la tuddee moom la lay xoolee, nga xam ne saa bu ko gisee rek xelam day dem ci yow. Loolu ci kenn ci jubluwaay yi la. Waaye nit ki itam léeg-léeg mu jël doomam tuddee ko nit, jublu ci lan? Ngir jikko ju rafet ji nga xam ne moo nekk ci ka mu tuddee. Gis na ci moom jikko ju rafet, yéem ko ci aw doxiinam ak ci ak sellam, tax mu bëgg a barkeetu ci loolu tuddee ko doom. Ndax nit ki bu fekkee daf la tudd doom, ñaari lu mu néew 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 faaw dana jël jikko ci yow, ndax tur itam dafay lu mën a jeexital ci doomu aadama. Dama ci faral di joxe misaal ni ko sëriñ bi di waxee ci xasiid ak miimiya bi muy misaal Abu Jahlin naa: law kaana saalima maqulin la saalamahu qabla iltihaabi la za xarbin arad wa jama, lakinnahu jarrahu nisfu ismihi li radan fa azzu kulli musamman min sumaahu sama. Di wax ni Abu Jahlin la ko yóbbe ci réer googee ba tax muy fab ay ngànnaayam naa day suuru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba jëlee ca ak faatoom, mooy ca xare Badar. La ko yóbbe nee na mooy genn wàllu turam wa, ndax dafa nekk li ñuy tuddee ismu murakkab, mooy Abu Jahlin. Nee na ak réer nag moo ko yóbbee ca ba tax muy suuru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan ne waaye aw tur nag dafay lu am solo loo xam ne dafay jeexital ci doomu aadama bu baax. Fa azzu kulli musamman min sumaahu sama. Nee na képp ku ñu tuddee aw tur, tur wala muy tegtala rek moom la boroom tur woowee di am ci ab cër. Kon tur la am solo la ci doomu aadama. Kon bu nee la lu ëpp ci njabootu Seexul Xadim tuddee nañ ko doom, jubluwaay yooyu yëpp mën na cee nekk. Mooy xëy na jëmm ju baax jiñ ko tuddee mën naa am tur woowu mën naa jeexital ci ñiñ ko tuddee ba ñoom itam mën naa am ñu jël dara ci moom, rawatina ci ay jikkoom yu baax, ndax ku ñu xamee woon jikko yu baax ak ko rafet ak njëkk la. Te tur ji tam ni ma waxee ne day lu mën a jeexital ci doomu aadama, loolu mënees na koo jàng ba tey ci dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax léeg-léeg daana soppi ay tur. Wax nañ ne am na doomi Omar joo xam ne Asiya lañ ko daa woowe. Xam nga Asiya mooy moykatu Yàlla, waaye yonente bi da ko tuddeewaat Jamila, yi firi ko rafet. Saïd ibnul Musayyab day nettali naa sama baay nettali na ma jëlee sama maam, nee na daa masoon dem ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi ni ko: "Noo tudd?" Ma ne ko: Xasn. Xam nga xas li muy tekk mooy lu dëgër. Bu fekkee dañ ko wax ci lu mel ni ki doj itam mooy lu kekke wala ci lu mel ni ki suuf. Yonente bi daan ne ko: "Kon tuddee naa la Sëhl." Sëhl mooy jafaanub xas, maanaam mooy safaanub xas na, ndax xas mooy lu dëgër, bu nee sëhl mooy lu yomb. Buñ ko waxee ci suuf itam, bu nee sëhl mooy ganus, bu nee xas mooy kekk. Yonente bi ne ko: "Tuddee naa la Sëhl." Mu ne ko: "Déedéet, tur yi ma sama baay tuddee woon duma ko soppi." Ànd ci ak ñàkk teggin gu ma sëkk. Waaye Saïd ibn Musayyib nee na tur woowa dañoo topp sax maanaam ba ci ñun ay sëtam, ndax nee na suñuy mbir dafay dëgër këcc. Loo tax muy wax ni ma zalat tilkal xasanatu fiina baad. Kon tur dafay lu am solo ci loo xam da koy jeexital ci jëmb ji ñu ko tuddee. Moo tax soxna Xadija itam ñu gis ni ko bari ay turandoo la, ndax doomi Sëriñ Tuubaa yi daanaka kenn ku nekk tuddee na ko doom. Ba ci Seex Abdul Ahad mi nga xam ne sax moom lañ tuddee màggal gi ñu dëgmal, mooy gaawu gi ñu jëm ak jàmm, ñu ngi koy defee ci kër soxna Xadija gi nga xam ne mi ngi jàkkaarloog buntu kër Sëriñ Abdul Xaadir ci buntu ginnaaw bi. Incha Allah foofu lañ koy defee ci teewaayu mboolem mbokk yi yëpp ak njabootu Seex Abdul Xaadir gi nga xam ne Seex Abdul Xaadir itam junj nañ ko léegi, mook soxna si ñoo bokk ñaari wayjur ak soxna Maymunatu Kubra. Bu ko defee mu mel ni ki itam Sëriñ Moodu Moustapha, niñ ko waxee léegi, wax nañ ni moom daawul gëj a gise ak soxna Xadi, ndax waxtu wu nekk soxna si da ko daa seet si di diisoo ak moom. Te itam noonu la ko daa defee mboolem njabootu Seexul Xadim yëpp. Bu fekkee dañoo ñëw nag ci ñi nga xam ne soxna si yar na leen, moom ab yarekat la woon, ab jàngalekat la woon. Ndax Sëriñ Xasan Bousso min ko jébbaloon moom Sëriñ Mbàkke Bousso, nga xam ne boroom xam-xam la, wax nañ dafa yoroon daara ju mag yoo xam ne daara Sëriñ Mbàkke Bousso la woon, moom moo ko doon taxawu. Waaye léeg-léeg bu masaana fàddu, moom Sëriñ Xasan Bousso wax nañ ni soxna si la daa bàyyi ca daara ji nga xam ne moom moo daa taxawu gone yi, di leen jàngal ak di leen bindal seen alliwa. Am na koo xam ne daa seede lu mel noonu, Sëriñ Xasan Diop, suñu dëkkandoo la woon, Yàlla na suñu borom yokk yërmandeem.
Wax na ne bokk na ci ñu nekkoon ci daara ji, nee na Sëriñ Xasan bu masaani génn léeg-léeg soxna Xadi moo nu jaa bindal suñuy àlliwa, waaye ko rafetoon am mbind la te gaawle woon ko itam. Nga xam ne dongay àlliwa yi, nga xam ni àlliwa yi donga ya bari woon na lool, waaye lépp moo ko daa bind. Naka noonu itam la yore woon ñoo xam ne dañoo nekkoon ci kër ga, muy ñoo xam ni ay soxna lañ, ko bari woon ay saa bàjjen la, nga xam ne moom itam daf leen daa yar di def ci ñoom jikko yu rafet. Mën nañ caa tudd ñenn rek ci ala sabilil misaal, ko mel ni ki soxna bu sa sànq, wax nañ ni ci loxoom la yaroo, moom moo ko génne, nga xam ne mooy wayjuru Sëriñ Tafsir Mbàkke moom Sëriñ Joogu. Ak ko mel ni ki soxna Mariam Bousso, moom doomi Sëriñ Ibrahima la, doomi Sëriñ Ibrahima Bousso moom Sëriñ Bousso be. Ak ko mel ni ki soxna Xadi Njaay, ko mel ni ki soxna Astu Jóob, ak soxna Bousso Mbegare di doomi Sëriñ Mahmoud Mbegare, ak kuñ daa wax Barga Diba, soxna Barga Diba, ak soxna Aminatu Sànqe, ak soxna Xadijatu Bousso moom doomi moom Sëriñ Aliyu moom Sëriñ Bousso be, ak soxna Xadi Kebe, ñaar la woon, ak ku ñu wax moom Sëriñ Ousmane, ak soxna Mariama Jigal, ak ñu dul ñoom ñu baree baree bari ñoo xam ne ci soxna si lañ nekkoon, nga xam ne moom moo leen yar ba def leen ñu di ay exemple ñoo xam ne ginnaaw bi ñu bari ci ñoom ñiy jur ay sang lañ, ay kilifa lañ yoo xam ne ba tey ñi ngi fi. Kon loolu li muy misaale rek mooy nam nekke woon ci kër, nga xam ne mboolem luy liggéeyu jigéen lépp da ko daa def, na ko noonu itam la nekke woon ak ñoo xam ni rafetlu gun rafetlu rafet jikkoom ak nekkoon wu rafet bi mu nekkoon moo tax ñu jox ko seeni doom, wóolu ko ci loolu, te itam noonu la leen defare ba tey ji ñoom ñëpp ñu jur ñoo xam ni ay nit ñu baax lañ. Kon bu ko defee xam naa lu mënees na cee tënk loolu rek, Sëriñ Abdul Ahad Sall.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna Mbacké, ñu bàyyi la nga dallu tuuti, di fàttali mbokki rek ne yéen ngi ànd ak ñun ci seen rajo UCAB FM 103.5, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam. Tey jii nag ngeen ànd ak seen mbokku taalibe Abdou Lahad Sall, mu dalal Sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdou, Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Sëriñ Jili Gànnaar Mbacké moom Sëriñ Mor Soxna moom Sëriñ Mamour Diarra Mbacké. Ñuy waxtaane nag kenn ci njabootu Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, muy soxna Khadija Mbacké. Mu mel ne sëñ bi dégg nañ ni nga ko waxee, mu mel ne soxna Khadija Mbacké Sëriñ Touba daf ko waajal ci askan wi mu bokk, waaye waajal ko ci jëm ci wàllu xam-xam, yar ko itam, yee ko ba mu toll ci li nga xamante ni moom mooy dem kër, mu boole kook ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy yóbbu. Naka noonu itam sëñ bi soxna si doonoon koo xamante ni ku daan defare la, daan yare. Wax nga itam diggante soxna si ak ñi nga xamante ni ñooy njabootu Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, waaye soxna si ak mboolem taalibe ak jullit ñi xam nañ seen digg ak ñoom. Waaye itam kon ku mel nii mu mel ne bu fi jaaree kenn wur koo fàtte. Kon faaw ñu am bis boo xam ne dañu ko ci fàttaliku. Kon loolu moo waral bisam bii ñu koy fàttaliku. Bis bi ñu fàttaliku lañ bëggoon a xam lan mooy sababu bis boobule, sëriñ bi.
Ok, jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad Sall. Moom at mu jot dañ koy def ngir di ko ci fàttali ko, waaye itam ngir di dajalewaat mbokk gi itam, ndax jokk ak mbokk da cee am solo. Ginnaaw xam nañ lu soxna si fonkoon la, moo tax baaxoo nañ di def itam saa buñ ko jàppee. Moom nag fixé wuñ ko, waaye dañuy def waxtu woo xam ni jàppandi na ci at mi rek ñu waxtaane ko mbokk yi ñu ko war a waxtaane ba juboo ci ñu jàpp ko. Waaye lu ci ëpp ci weeru rajab bi lañ koy jàpp, mi ngi war a doon samedi bi ñu jëm, toll ak juróom-ñaari fan ci weeru avril. Saa bu ñëwee itam day am kuñ ko tuddee kenn ci mbokk yi. Daaw rek ñu ngi ko tuddee woon Serigne Ibrahima Mbacke moom Seyxul Xadim. Ren ji itam ñu fas yéene koo tuddee Cheikh Abdoul Ahad, ndax loolu itam li ko waral mooy gën a yaatal ci wàllu mbokk yi la, ndax ginnaaw xam ne ni soxna si dafa yaatu woon lool, daa jokk mboole mbokk gi ci wàll gépp, moo tax itam njaboot gi ñëw bëgg a yeesalaat loola, ndax loo xam ni wayjur ya dañ ko rafetaloon bu doom yi ñëwee ñoom itam dañoo war a jaar ci yoon woowu rek. Te gis nañ lu mel noonu itam muy jël bis bi tuddee ko kenn la, bunt la bu yaatu boo xam ne mën naa ubbi ko maanaam ci wàllu jokk mbokk gi, waaye gën a rafetalaat mbir yi. Bu ko defee lépp itam mi nga amee ci ki nga xam ne moo nekk ci bopp bi tey di soxna Ayda Bousso, ñu koy siyaare bu baax, di ñaan suñu borom mu gën ko fee yàggal te wér ko te wéral ko, waaye ci taxawaayu Cheikh Abdoul Ahad Fadiama mi nga xam ne mooy doomam moom itam. Waaye ñu ciy ànd ak itam waa kër Sëñ Abdul Xaadir, ndax ni ma ko waxee, waa kër Sëñ Abdul Xaadir ñoom dañoo jàpp ne soxna si seenu péete la, maanaam seen wàll la, ndax soxna si ak Sëriñ Abdul Xaadir ñoo bokk lépp. Waaye naka noonu itam mook soxna Maymuna Kubra itam ñoo bokk lépp. Mooy itam ñu ngi siyaare ki nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot gi di Sëriñ Abul Baraka mu Daaru Salaam. Ñu ngi siyaare itam waa kër Sëriñ Abdul Xaadir ci njiitul Sëriñ Cheikh Abdul Xaadir mi nga xam ne moo nekk ci bopp ba. Kon daal noonu la demee, nga xam ne at mu jot des na jàpp benn bés boo xam ne jàpp na ci mbokk yépp, boo ko defee ci lañ koy fàttalikoo di ko ñaanal, muy bis boo xam ne itam wax dëgg yàlla des na fa jàng alxuraan, dafa teeru ay gan di leen dalal, mbokk yépp daje fa. Bu ko defee ngoon gi itam danañ fa def waxtaan wu yaatu woo xam ni danañ jël kenn ci borom xam-xam yi mu jël thème boo xam ne bu dëppook jamono la, bu ko defee waxtaanee ko mbokk yi fa nekk yépp mën caa jëriñoowaat.
Moo mel ne li ma la bëggoon a laaj sax leeral nga ko. Dama la bëggoon a laaj màggal gi fan lañ ko defee ak naka lañ ko defee, waaye leeral nga ñu ko, ndax njàngum alxuraan ak xasida ak waxtaan.
Kon dañuy daal di ubbil mbokk yi rek, képp koo xamante ni rek ba nga bokk ci jotaay bi nga xamante ni ci lañ doon waxtaanee soxna Khadija Mbacke, kii di Serigne Cheikhouna Mbacke doon ko amoon, ngeen mën a jaar ci 33 976 09 09, 33 976 09 09. Sëriñ bi, fu ñu defee màggal gi?
Ñu ngi koy defee ci kër soxna Ayda Bousso mi nga moom Serigne Hassan Bousso mi nga xam ne moom moo fi des ci njabootuk soxna si. Moom nag mi ngi jàkkaarloo ko Sëriñ Abdou Khadre ci buntu ginnaaw bi. Ko Sëriñ Abdou Khadre dafa am ñaari bunt, am na buntu kanam bi jàkkaarloo jumaa ji ak buntu ginnaaw. Buntu ginnaaw ba fa mu jàkkaarloo foofu lañ koy defee.
Kon ñu jël mbokk mi, bisimilah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, tur ak fooy wootee?
Man la Modou Sow, maa ngi woote fii Mbacke.
Modou Sow Mbacke.
Waaw, maa ngi woote Mbacke.
Waaw, da nga ne nga bisimilah, naa la bàyyi ak sëñ bi nga nuyoo ak moom.
Waaw, jërëjëf sëñ bi.
Waaw kay, ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax Mbacke.
Ñu ngi delloo ziar bu baax sax, na nga def ak yitte yi.
Ziar bu baax, kontaan.
Mbaa yéen ci jàmm rek. Alhamdulilah, jërëjëf.
Ñaan ci Yàlla ñu nga xam ne daal mooy yokk barke su Mouhamadou Badji maam borom sàmm.
Amiin.
Gannaaw yokk la xam-xam, wéral cër yi.
Amiin amiin, barke Sëriñ Tuubaa dama la ñu defal lépp.
Ziar bu baax na, ñoo xam nañ la bu baax ndax ñoo def préwuñ daanaka.
Ah ndeysaan, wax nga dëgg, waaw.
Ziar bu baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf jërëjëf, bég nañ bu baax. Amiin amiin, barke Sëriñ Tuubaa, jërëjëf jërëjëf, yàlla nañu ko Yàlla boole defal, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk moom sëñ bi doon woote foofee ca Mbàkke. Kon 33 976 09 09, di nuyu baax njabootu soxna Khadija Mbacke moom. Kon ñu ngi ko waxee soxna Aida Bousso moom ak mboolem njabootu Bousso bi, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Kon képp koo xam ne ba nga bokk ci jotaay bi, mën ngaa woote ci 33 976 09 09. Ki ñu doon waxtaane nag doon ko mat a waxtaane, koo xamante ni ne li mu liggéey ci lislaam, rawatina ci yoon wi, du yàlla mukk ñu di ko bàyyi muy wala ñu ko fàtte, loolu ñu koy fàttaliku, di fàttaliku ay jukkoom, kenn ku ci nekk man cee jariñu, waaye man cee jariñe. Loolu moo waral rek tey ji ñu dalaloon sëñ Cheikhouna. Bisimilah mbokk mi.
Mbokk mi, maa ngi lay ziar.
Tur ak fooy wootee?
Xaadim Fall, Touba Daaru Manaan.
Sëriñ Xaadim, ana waa Daaru Minam?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, Daaru Manaan.
Ah, ana waa Daaru Manaan?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Ma bàyyi la ak mbokk sëriñ bi, bisimilah.
Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw kay, sëñ Xaadim Sall, ñu ngi leen di la ziar bu baax.
Ñu ngi ñaanal leen suñu borom yokk xam-xam bu baax.
Amiin amiin amiin, barke Sëriñ Tuubaa boo dañuy jëriñ. Amiin amiin, barke Sëriñ Tuubaa.
Di wax ne gis nañ li ngay liggéey ci yoon bi bu baax.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Waaw, yaa suñu Mamour daal, gis nañ seen taxawaay ci yoon wi.
Alhamdulilah, jërëjëf, tubaarkalla.
Dëgg daal, sant nañ bu baax a baax.
Alhamdulilah, jërëjëf, yàlla sant.
Danaay teewlu say waxtaan lu bari, waaye Yàlla tey dogal mu mën a jokkoo yow.
Ndeysaan, jërëjëf, ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci topp gi teewlu gi. Alhamdulilah, jërëjëf, macha allah.
Dégg nañ ci yow loolu, ba ñu gis ñu la gisee, fu la gisul yëpp. Fu la la déglu yëpp, dégg nañ ci yow.
Alhamdulilah, jërëjëf, yàlla na Yàlla boole
Yàlla sa borom may la wér bu baax. Ba li nga bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, nga def ko ni ñu ko bëggee.
Amiin, barke Sëriñ Tuubaa, Yàlla boole ñu defal njëriñ lépp.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf Sall, jërëjëf, bëgg nañ.
Jërëjëf sëriñ Xaadim Sall, doon woote foofa ca Daaru Minam. 33 976 09 09. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Abdoulaye Sall, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar baax gay.
Ok, maa ngi nuyu si Cheikhouna Mbacké.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Di ko yóbbante nuyoo ci magam sëñ Mamor, di ko sant ndax suñu màggal gi defal ci ngont bu neex mu am solo. Kër sëñ Alamine Gaye.
Ndeysaan.
Ñu koy gërëm bu baax, di ko ñaan yàgg wér, di ko ñaan yow itam.
Amiin, barke Sëriñ Tuubaa.
Di bég ci waxtaan soxna si tedd bi nga xam ne Yàlla dogal na at yi yëpp cérémonie bi man la sëñ Cheikhoum sëñ Mbacke Fadiama di ma jox may jàng cérémonie bi.
Ah ndeysaan, am na solo.
Sëñ Abdoulaye mi nga xam ne moom itam moom la teg soxna si teg loxoom màggal gi itam, ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal mu yàgg ko jiite.
Amiin amiin.
Ànd ak magam sëñ Cheikh.
Amiin, jërëjëf.
Waaw, noonu la fa leen seet. Ñu ngi lay dégg bu baax nag yow itam, ndax ku la dégg rek sa xel dem ci sa mag ji tedd yi nga xam ne yéen ànd liggéey bi.
Alhamdulilah.
Yàqu ci dara.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal jëmm ji daal Soxna Sall.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ñu mboolem waa rajo bi di leen gërëm. Di sàkku nag ci yow ñaan.
Incha allah.
Nga ñaanal ma sama doomu nijaay bu fi bàyyi ko démb, ñu jëbal ko borom tey. Ñu koy wax suñu Cheikh Ibra Sarr, mu nekkoon xale Sëñ Tuuba Sarr. Nga ñaanal ko bu baax a baax, ndax jëmm ju baax di la woon joo xam ne daa bëgg doomu aadama yëpp.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Tey jii lañ ko ñaanal ci këram gu mag bi ci Darou Minam.
Ndeysaan, Yàlla ko suñu borom defal njëggalam ak yërmande.
Ñu sàkku ko dégg suñu kàddu, ñaanal ko.
Incha allah taala.
Salaatu wasalaam ala rasulillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf, ñoo ngi koy jaajëfal baax a baax Seydina Ousmane Gueye di nekk foofu ci Jannatul Firdawsi. Noonu la ñuy jaare sax di nuyuwaale baax Serigne Mamour Mbacke xam sa diine, comme li mu wax rek, ku dégg sëñ Cheikhouna Mbacke sa xel di dem ci Serigne Mamour Mbacke xam sa diine. Waaye itam naka noonu itam li nga xamante ni noonu nga koy taxawee muy njabootu Serigne Touba yi ngeen di ci gëstu bu baax a baax.
Ci seeni jaar-jaar mu nekk lu mat a jàng ak lu mat a jàngale, ngeen di ci jàngale bu baax a baax. Kon loolu sëriñ bi leen di fayal boppam. 33 976 09 09. Di fàttali mbokk yi rek ne màggal gi incha allah ñu ngi koy amal samedi bi ñu dëgmal fii ci wetu kër sëriñ Abdou Khadre Mbacke gi ci jumaa ju mag ji, jumaay Tuuba ji. Kon 33 976 09 09, sëriñ Cheikhouna Mbacke moom la ñuy dalal, moom lañ doon daloon fii muy waxtaane ki nga xamante moom moo di soxna Khady Mbacke. Kon duñ def lu rek bàyyi sëriñ bi mu noppalu ba ci kanam tuuti rek ñu xaarandi mbokk yi ci 33 976 09 09. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, sëriñ bi, tur ak fooy wootee?
Ndongol Touba Asalem.
Ndongol Touba Asalem, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Di la siyaar bu baax a baax.
Dégg nga waxtaan wi?
Dégg nañ ko baax, di siyaare suñu Cheikh naa moom.
Kay ñu delloo siyaar bu baax.
Di ko ñaanal bu baax a baax.
Amiin.
Ndax dégg nañ waxtaan wi tey, teg na ci xam. Ndeysaan, lépp teg na ci yar.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom sàmmal ko xam-xamam bu baax.
Amiin, amiin, boole ñu ko defal.
Di guddal aw fanam, bàyyi ko fi.
Amiin, amiin, boole ñu defal lépp.
Waaye nag suñu Cheikh naa bu defee lii du ñu bett ñun. Ndax ko gis fi mbokk rek xam ni seen waajur ndeysaan ko bari woon xam-xam la woon. Doon ab yaraa kon doon koo xam kuy jàngale la. Mu jógaat topp ci tànki suñu Maam Mor, xam si di nga xam ci àdduna bépp xam nañ ko. Kon yaakaar naa su jógee def lii ak sant Yàlla dañ ciy def.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Di ko ñaanal bu baax a baax, ñun dañuy ndaw ñoo xam dañ ko yàgg a topp lool.
Ndeysaan, wallaay.
Ndeysaan, di bokk ci ñi nga xam dañoo rafetlu ab xam-xamam.
Jërëjëf, tabarkalla.
Di am mbégte lool, di la ñaanal bu baax a baax a baax.
Waaw, jërëjëf.
Wala waxtaane jëmm joo xam ne nag mën na waxtaane bu baax a baax ci jamono ji.
Waaw, mat na ko lool, wallaay, ndeysaan.
Ndax ni nga koy waxtaane sa biir wax, da nga koy wax ngir nit ñëpp mën cee jëriñu, waxuma la jigéen ñi sax.
Ñëpp dañ cee mën a jëriñu.
Sax war nañ cee mën a jëriñu bu baax a baax.
Wallaay, ci la wér.
Tey li nga wax nit ñi dégg nañ te yaakaar naa war nañ cee mën a jëriñu bu baax a baax.
Ndeysaan, wallaay, ndeysaan.
Man suñu jox naa ñoo ngi am mbégte lool. Dafa xol dafa sedd ci yow ak waxtaan wi.
Ndeysaan, jërëjëf, macha allah.
Waaye ñun ñaan ñu ngi ñaan bu baax a baax daal.
Alhamdulilah, Yàlla na suñu borom boole ñu defal ñaan yëpp.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Ok, baax na, jërëjëf, ngeen nañu baax, jërëjëf.
Jërëjëf, ñoo ngi koy jaajëfal mbokk moom doon wootee foofee ca Touba di ndongal Daaru Tanzil. Kon mën ngeen a jaar foofu ci 33 976 09 09, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, tur ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Modou Thiam.
Modou Thiam.
Woote fii Touba Kër Dial Seck.
Kër Dial Seck, mel na dégg nga waxtaan wi ñu waxtaan ci soxna si.
Dégg naa ko bu baax a baax, wax ni ko sëñ boobu gën a waxe rek. Ah, suñ Seexu naa ñu ngi ko siyaar bu baax.
Ñu lay delloo siyaar baax, Thiam.
Wax dëgg Yàlla moom wax ci moom benn rek daanaka ni ñu koy waxee. Ñoom de doonte ñoom doon nañ ko baax, doon ñu baax, Yàlla dogal ñu sàmm seen xam-xam. Ah, ñun ñoo war a góorgóorlu ji ma royet ñoom baax a baax. Ndax man bu muy wax jikko soxna yi, waxuma la soxna yi tëdd ci ëtt bi, waaye man sama jëm bopp daal xalaat man ñun góor ñi ñoo war na ji mën a roy sax soxna yooyu, doomu si yooyu.
Wallaay, wallaay, ndeysaan, wax nga dëgg.
Dañ ne roy ku baax te mel ni moom, waaye tax na nga raw ña nga xaye mënuñu leen a roy.
Wallaay, ci la wér.
Def na loolu baaxaan na ci rek di diglu waxtaay ñoom soxna yi, dañ ko diglu baax a baax a baax.
Ndeysaan, waaw, mat na ko lool.
Ndax man bu ma demee dee dama naan yéen bu ngeen doon diglu rajo yi, wala ngeen jël ci son yi nit ñu baax ñi di ko diglu seen nopp yi di ko mën a jëriñoo. Yéen soxna yi mën ngeen dem ba mu jëriñ leen lool.
Ndeysaan, wallaay.
Waaye dafa mel ni xëy na daal ñoom leen gën leneen gën na leen yitteel. Waaye yéen moom li leen war lépp yéen ko def.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Ah, ñi diglu daañoo def, kon ñu ngi leen ñaan Yàlla sàmm leen, sàmm seen xam-xam.
Amiin, amiin.
Yoo xam ak xalew Yàlla guddal sa fan baax, loolu la wér. Ñu siyaara baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, macha allah, jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Modou Thiam moom doon woote foofu ca Touba, 33 976 09 09. Serigne Cheikhouna Mbacké, ñu jox la mbokk mi rek mu nuyoo. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ko baax, ñu ngi lay siyaar bu baax, nañ dafa yitte.
Yal na Yàlla nangu Yàlla siyaar.
Leen turee fooy woote?
Mat Samb, Touba Gueye Bokulo.
Waaw kay, jërëjëf Samb, ñu ngi siyaar bu baax.
Alhamdulilah, ñu ngi siyaare sëñ Cheikhouna bu baax.
Alhamdulilah, ñu delloo siyaar bu baax.
Alhamdulilah, di rafetlu waxtaan bi bu baax a baax.
Alhamdulilah, jërëjëf Samb.
Man nag dama am lu ma bëggoon a wax ci wàllu soxna yi.
Waaw, bismillah.
Maanaam li ma ci doon xalaat, xam naa ne seen xel a ngi ci, waaye damay defe ne defar jigéen daal man ci jamono ji laa jàpp ne moo gën a moo gën sax. Man damaa defe ne sax xanaa defar góor moo gën ci defar góor yi.
Waaw, dëgg la de. Boo xoolee wàllu yàqute jikko yi daa mel ni ci ñoom la gën a féete de.
Waaw, léegi.
Te jigéen mooy koo xam ne daa mel ne bu yàqoo sax ci la góor gën a mën a yàqoo, ndax jigéen moo war a defare.
Waaw, dama yaakaaroon ne amoon bërëb yoo xam ne dañ koo defar, fexe ba tàggat ci xale yi, jàngal ci jikko yi mag ñu baax ñooñu nga xam ne ñoo fi newoon ci wàllu soxna yi.
Waaw.
Ndax suñu ne denc soxna, Xaw naa métti de.
Waaw, loolu sax.
Maanaam li ñuy bëgg mu ngi mel ni nga ji foo xam ne nii fa nga ji baaxul rek.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, loolu daal laa am lu ma doon xalaat te bëggoon kilifa yëpp ñu fexe ba nu ñu fexe ba ji soxna yu ndaw yi daal ñu fexe ba tàggat leen ci wàllu nu ñuy demee kër ak nu ñuy xamee seen diine. Loolu daal buñ ko fexe woon. Defe naa danañ fexe ba bi taxawaat bu baax a baax.
Loolu de kilifa yi war nañ koy dégg moom. Waaw,
ndax jikkoy mag ñu baax ñi dafa mel ni lu fi tumuraanke léegi.
Waaw, xam nga dafay tumuranke lool moom kay, yàlla na kilifa yi dégg rek lu ko mat la de, wax dëgg yàlla.
Waaw, man daal maa ngi koy wax kilifa yi yëpp nuñ ci mën a dimbali, ndax li ma gis daal xam naa ne buñ ci gaawute jóg boo moytul yàqu-yàqu bi day mujj ëpp.
Waaw, dëgg la de, wallaay ndeysaan, seetlu ba am solo.
Maa ngi jéglu bu baax a baax.
Waaw kay, jërëjëf Samb, bég nañu bu baax nga, jërëjëf tubarkalla.
Jërëjëf mu mbokk moom, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax. Mu mel ne Serigne Cheikhouna xamul lu manqué, waaye ñu baax ñu roy moom manqué wu fi, xanaa kay nit ñi di ko bàyyi xel ak ñàkk bàyyi xel.
Manqué wuñ ko mukk, waaw.
Bismillah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Abdoulaye Sall maa ñëwaat.
Ñu ngi lay fayaat.
Maanaam mbokk moom mi loolu mu wax. Cheikh Moustapha Mbacké ibnu Cheikh Amadou Fadal daf koy wax lu bari, maanaam nee na. Xam nga boo seetloo sëy di amee jamono, sëy day bari lool, ñu takk sëy yu bëree bëree bëri. Waaye doo ma rek bu doon 100 rek 90 yi daanaka dañ leen tas. Léegi nag bu ko defee li naa gaaw dugg ci mbir yéex gaaw gaaw génn ko yées. Kon mu mel ne nee na daal nit ñi war na leen a jàngal nu ñuy sëy, ñu góor ñi ak jigéen ñi nag jàngal leen sëy.
Wallaay mat na ko lool de.
Ba nga xam ne balañ ciy dugg, jàngal leen ko ba ñu mën ko ba mokkal ko. Bu bañ ci duggee daañu ko jàpp seen fukki loxo.
Waaw, ñàkk xam niñ koy defee rek moo tax daanaka tas gi xaw a bari ak yooyu de.
Ah.
Man ne ñàkk xam niñ koy defee moo tax tas gi bari.
Loolu la seen doon wax de, nee dañ ñàkk xam ni ñu koy defee moo tax gas tas gi bari te gaaw. Léegi nag dañ ko war a xamal. Ba buñ ko xamee, daañu ko téye bu baax.
Moo tax ñu war a gën a yaatal jàngale soxna su mel nii ci nam niñ nekk woon kër rek, niñ ko rafetale woon, ndax buñ ko déggee mën cee jàng di ci roy, dana leen mën a jëriñ bu baax.
Te sëñ Cheikhouna, mu mel ne soxna si ñi nga xamante ni ñoom la defar itam, ñi ngi fi di defare ba léegi.
Waaw.
Képp koo xam ne yor nga sa njaboot moo bëgg mu baax it, soo ko yóbboo ci ñu mel noonu dañ la koy defaral. Kon daal xuma lu manqué, waaye dafa mel ne fu ñuy defaroo moom ak ñiy defare moom manqué wul.
Fu ñuy defaroo ak royuwaay moom manqué wuñ ko.
Ndax bu fekkee li ñu wax léegi, li nga wax léegi, ginnaaw bi ñu ko tànnalee ay waajur, dañu ko jàngal alxuraan ba mu wattu ko. Ñu jàngal ko xam-xam. Te ñaar yi kum jiitu ci yow, ab yar ñëw. Loo amul danga koo bëggul.
Waaw, loo amul danga koo bëggul.
Kon 33 976 09 09, te gis nga jikko yooyu itam teewul da ko def ci ay nit bàyyi leen fi.
Waaw kay, mi ko nga xam ne am na ñu ko def ci ñoom ñoo xam ne tey ñoom ñëpp ay kilifa lañ jur, wax dëgg yàlla.
Waaye xam-xam bi itam bàyyi Kon mbokk yi mën nañoo jaar ci 33 rek 976 09 09 ci ki nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee tey di soxna Xadijatu Mbàkke moom Cheikh Ahmadou Bamba
Ñu ngi siyaare bu baax a baax nag mboolem turandoom yeeg fi nekk yëpp, ndax wax dëgg yàlla ko bari ay turandoom la. Boo demee fii ci kër soxna Ayda Bousso rek bari nañu fa nekk ñoo xam turandooy soxna Xadi la. Ndax dañ ko waxee, waxuma la sax doomi Sëriñ Tuubaa, waaye sët yi rek ba ci wàkk Sëriñ Abdu Xaadir niñ ko tuddee ci ak njaboot kenn xamul nu mu toll. Te itam kanam la jëm, koo xam dafay nekk woon njëkk ak rafetal moo mel noonu. Nit ñëpp nañ koy naw, nga xam ne waxtu wu nekk rek dañuy bëgg seen doom am luñ jël ci ñoom. Moo tax mbooleem turandoo yëpp itam ñu ngi leen siyaar bu baax a baax, di leen ndokkeel.
Jërëjëf. Kon mën nañoo jaar ci 33 976 09 09. Tey jii nag ñu doon ñu waxtaanee ki nga xamante ni rek moom moo di soxna Xadija Mbacke, Serigne Jili Mbacke moom lañ ci Serigne Cheikhouna Mbacke nag moom lañ dalal fii ci studio bi, nga ànd ci seen mbokk Abdou Lahad Sall fii ci seen rajo UCAB FM 103.5. Ñu bàyyi Serigne bi mu dallu tuuti rek, ñu ànd ak yéen ci xasida ba ci kanam ñu jëlaan mbokk yi. Kon di ko jaajëfal, di leen jaajëfal rek, di leen fàttali ni yéen nga ànd ak seen rajo UCAB FM 103.5, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam. Mu mel ne Serigne Cheikhouna, kon comme ni nga ko waxee rek, ki nga xamante ni moom moo di soxna si ñuy waxtaane doon ko mat a waxtaane, waaye ñi nga xamee itam ñoo ñuy bàyyi xel war a jànge ci jotaay bi nga xamante ni moom la ñu amal. Ku mel nii du ñàkk koo xam ne du ñàkk foo xamante ni fa la newoon, muy ginnaaw bi ko sëriñ bi jàngalee, boole ko ñi ko war a yar ñu yar ko ba mu mat a dugg ci kër ñu yóbbu ko. Léegi nag ki ñu ko boole loon ñàkkul ak nekkin goo xam ne nekke woon na fa, ñu bëggoon nga xuusal ñu ci foofu rek ba ñi nga xamante ni itam ñu ngi ñuy bàyyi xel man cee jëriñu ba xam ne lu baax li fi newoon jugu fi, ndax ki koy joxe di yàlla mi ngi fi ba tey.
Jëf sëñ Abdou Lahad Sall, mooy laaj bu am solo, xam naa dafay junj li mbokk yi doon wax léegi rek, mooy xëy na nit ñi ñàkk xam ni ñuy Nekkee ci kër wala di ñuy rafetale ab diggante bokk na ci li tax si li muy tas bari lool. Bu ko defee bu ñu indee dund ku mel ni soxna si di ko jàngale lool, ñi nga xam ne ñoo koy dégg war nañ cee mën a jànge bu baax. Ni ma ko waxee, Seexul Xadim bi nga xamee ne boole na ko Sëriñ Mbàkke Buso ngir mu jàngal ko xam-xam, boobu da ko booleeg Sëriñ Mbàkke Kandi Buso. Daa bokk ci la ma ko waxoon, dañu ko boo demee neel Sëriñ Mbàkke waxtu wu demee ba mat a dem kër na ko booleeg doomam Sëriñ Xasan, waaye li feeg àggugoon ci waxtu wa bu ko kenn ci ñoom ñaar yëkk. Sëriñ Mbàkke itam wéyale ndigal loolu ginnaaw bi nga xamee ni jóge na ci aj Màkka, ndax xam nga ni Sëriñ Mbàkke Buso daa wax ni sëriñ bi de ñetti mébét yii la fi bàyyi loo xam ne bokk na ci li ko gën a ñor. Benn mooy aj Màkka gi nga xam ni yàgg na koo def diiru ak dundam te suñu borom xëy na mën mayu ko woon yaatu gum ko mën a defee. Loo tax bi mu fi jógee 1927 1928 rek lañ def délégation Cheikh Mouhamadou Fadal ànd ak Sëriñ Mbàkke Buso ñu dem def aj googu. Bokk na ci la mu waxoon itam mooy jumaay Tuuba, ba tey sëriñ bi itam soxla woon na ko lool, ak jàngukaay boo xam ne mboolem ko aju ci moom yëpp dañ fay mën a jàngi. Bi nga xamee dem na ci aj Makka ga ba ñëw nag, wax na ne ci 1929 ci la wéyal ndigalu sëriñ boobu, mooy jël soxna Xadi moom Sayxul Xadim boole ko ak doomam sëriñ Xasan Buso. Waaye soxna si itam muy soxna Xadi yéen nekkoon ak sëriñ Xasan Buso ci gën gaa rafeti nekkin, ndax dafa farlu woon lool, daa ko liggéeyal ci gën gaa rafeti anam. Te niñ ko xamee itam ñaari niñ koy faral di misaalee ci soxna jaar rek, nga xam lu jafale te mooy boole ñaari diggante, mooy koo xam day mën liggéeyu kër, li war digganteem ak boroom këram di ab sangam yépp mu taxaw ci nam gën a rafete ba noppi te du ko yàqal dara li war digganteem ak suñu borom mu taxaw ci, ak rafetal itam digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon ci kër ga. Wax nañ ne daal liggéeyal sëriñ Xasan ba léeg-léeg sax daana ko wuutu ci daara ji niñ ko waxee léegi, ak di ko bindal donga yi alliwoy donga yi nga xam ne ñoo fa nekkoon doon fa féete. Sëriñ Assane Diop daana ko nettali di ko wax naa soxna si ku rafetoon am bind la, waaye ku bari lum daa jàng alxuraan la, ku bari woon itam lum daa liggéey ci liggéey kër gi la, ànd ak ni mu baree woon ñum yor ñoo xam ne ay saaba jël lañ, waaye nee nañ daawu leen bàyyi ak benn liggéey. Lu masaana ñëw sax bu ci nekkee day mel ne moom moo leen ci gën a farlu. Kon loolu ak wayaf la, waaye ak farlu la itam. Wax nañ ne ko xiroon la itam daa dimbali ñi nga xam ni dañoo néew doole. Waaye lu masaana ñëw itam loo xam ne am na ko, wax nañ da koy bokk ak jaami yàlla yi nga xam ne ñoom la nekkal, nga xam ne kon loolu li muy wane mooy jikko yu rafet yoo xam ne wan na ci moom. Ginnaaw bi nga xamee nekk nag sëriñ Xasan Buso foofa ci Gédé la nekkoon, wax nañ ne ginnaaw bi la ko sëriñ Xasan Buso yóbbu ci toolam yi muy Xadaa'iqul Fadaa'il. Xadaa'iqul Fadaa'il ab dëkk la boo xam ne mi ngi ci diggante Touba ak Belal. Dëkk la boo xam ne sëriñ Mbàkke Buso moo ko sancoon, waaye ginnaaw ba dafa féetale sëriñ Xasan. Mu nekkan ay toolam yoo xam dafa daa faral di nekk, yóbboon na fi soxna si moom itam mu nekk fa. Te niñ ko waxee boobu dëkk àll yi ko ne xam na ni situation ba fay nekk du tax mu demee noonu. Waaye moom soxna si itam nekkoon koo xam ne dafa nekkoon koo xam ne itam maanaam daf daa sagoo lool sëriñ Xasan Buso, bëgg ko lool itam, te daa ko topp fonk ko lool, daa ko liggéeyal. Ba sax am na ci loo xam ne da koo seedeel sëriñ Xasan Buso muy lu néew luñ koy faral di gis. Ndax wax na ne jamono yonente bi alayhi salaam ne wax nañ daa mës a julli ba noppi ñëw ci jigéen ñi leen tasaddaqna fa inni ra'aytukunna aksara ahli naar. Ni leen yéen jigéen ñi saraxe leen ndax damaa gis ne yéen a ëpp ci waa sawara. Am ko ne ko waa loolu lan moo ko waral? Mu ne ko ndax da ngeen di weddi njëkk. Mooy kenn ci yéen boroom këram da koy defal lu mën ak lu mënut, ba benn bis ñu meroo rek mu ne ko mosoo maa defal dara. Daal ni ko loolu moo tax ngeen ëpp ci sawara. Wax nañ ni soxna Xadija dadaa wax ne Sëriñ Asan de bu fekkee xam naa lu mu wuuteeg Sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne mooy waajuram ci ay at la, mooy Sëriñ Mbàkke moo ko mage ci ay at. Waaye lu dul loolu bu dee jëmmi xam-xam ba, muy mbaax ga, muy rafet jikko ga, mboolem lu nekkoon ci Sëriñ Mbàkke Buso doomam ji da ko doon ci moom muy Sëriñ Xasan. Kon bu fekkee am na lenn lu ñu wuutee rek mooy ci ay at, muy waajur boo ko ëpp ay at. Kon loolu ba tey ñu gis ne lu néew a néew la, lu tumuranke ci jamono, mooy koo xam ne dangaa ànd ak sa borom kër ci rafeti jikko ba noppi wëlbati ko di ko seedeel loolu. Te loolu gis nañ ne soxna Xadija Buso def na ko. Looloo tax itam bi nga xamee nekk na fa ab diir, suñu borom boole na leen ak njaboot. Moom ñetti doom la jot a am, te itam day koo xam ne ay ak dundam bariwul dara, ko fi teel a jóge la. Ki nga xam ne moom la fa njëkk a am mooy soxna Faati Buso. Soxna Fatima Buso wax nañ ne waaye moom nag taxoon mu yàgg dara, ndax dafa demee ak ndaw. Ginnaaw bi biñ demee ba 1933 ci la am doom ju góor ñu koy wax Sëriñ Ahmad, ñu ko daa tuddee Sëriñ Ahmadul Xasan Buso, nga xam ne moom la njëkk a am ci góor. Moom moo fi nekk 1933 ba 1988 mu wàcc ab liggéey. Ginnaaw bi nag ci la am soxna Ayda Buso mi nga xam ne moo fi nekk tey, ñu koy ñaan suñu borom bu gën ko sàmm te yàggal ko fi loolu te wéral ko.
Kon loolu mënees na ko wax ci digganteem ak borom ki nga xam ne moom la ko suñu borom boole loon, muy Sëriñ Xasan Bousso moom.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna. Kon ñu ubbilaan mbokk yi rek téléphone bi ba tey ci 33 976 09 09. Bu ñu ñamee ñaari mbokk rek, bu ñu leen jëlaat yëkkati nag li nga xamante ni moom moo di jotaay bi. Kon 33 976 09 09, ñuy waxtaanee tey soxna Khadija Mbacke moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Sëñ Cheikhouna Mbacke moom sëñ Jili Gànnaar nag moom moo nekk fii ci jotaay bi, fas ko yéene waxtaan di ci nuyu baax a baax mboolem waa kër sëñ Jili Gànnaar. Di sëñ bi, ma bàyyi la nga nuyu mbokk yi ba.
Waaw, kon ñu ngi siyaare mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel yëpp, mboolem ñi nga xam ne ñi ngi doon woote itam, ñu ngi leen di sant bu baax. Waaye di santaat bu baax a baax itam sëriñ Abdul Ahad, sëriñ Cheikh Abdul Ahad moom sëriñ Mbacke Fadiama moom soxna Ayda Bousso mi nga xam ne wax dëgg lu ëpp ci taxawaay màggal gi ci loxoom la nekk. Di siyaare sunu mag itam sëriñ Mor Mbacke xam sa dina ak mboolem mbokk yëpp.
Salaamaaleykum. Waaw, mel ne mbokk moomu génn na. 33 976 09 09, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam. Mu mel ne kon rek sëñ Cheikhouna Mbacke, ñu jox la mbokk mi. Salaamaaleykum.
Macha Allah, rahmatullah.
Waaw, mbokk mi, tur ak fay wootee?
Na ngeen def?
Waaw, ñu ngi sant bu baax. Bisimilah, sëñ Cheikhouna, bàyyi la mbokk mi.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, Fallou Ndiaye Soxna.
Ñu ngi leen delloo ziar bu baax a baax.
Yal na suñu borom yàggal leen ci li ngeen di def. Li ngeen di def moom rafet na trop.
Amin, jërëjëf.
Yal na suñu borom gën leen a yàggal ci yoon bi bu baax a baax.
Amin, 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 te boole ñu ko defal.
Man taaliba Baye Mbacke Kébé la.
Ah, taaliba Sëñ Mbacke Kébé, ndeysaan, wax Alhamdulilah, jërëjëf.
Maa ngi leen di ziar bu baax. Jërë ngeen jëf, yal na suñu borom yàggal leen ci yoon
Amin, amin, Mbacke Sëñ Tuubaa, jërëjëf.
Li ngeen di def nii moom. Wax dëgg Yàlla, mboolem ku doon jigéen di ku déglu, war ngaa soppi bu baax a baax a baax. Yàlla suñu borom gën leen a yàggal ci yoon.
Amin, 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 yaa rabbi, jërëjëf.
Maa ngi leen di ziar, di leen ndokkeel bu baax a baax.
Delloo ziar bu baax a baax, jërëjëf, tubarkalla, jërëjëf, dégg nañ ci woote bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kay, jërëjëf, macha Allah.
Jërëjëf, ñoo ngi jaajëfal mbokk moomu. Kon mu ñu jëlaatee meen mbokk rek, 33 976 09 09. Tey ji ñuy waxtaanee rek soxna Khadija Mbacke fii seen rajo UCAB FM 103.5. Ngeen mën a jaar ci numéro bi 33 976 09 09. Asalaamaaleykum.
Allo.
Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Laay laa Sall.
Waaw, mbokk mi, tur ak fay wootee?
Soxna Ndey Cuun, Boobeen Ñaawaaw.
Soxna Ndey Cuun.
Boobeen Ñaawaaw.
Boobeen Maxwa.
Boobeen Ñaawaaw.
Waaw, foofu fu mu ne?
Ñu ngi fii ci ginnaaw Ndindi Bugg.
Waaw, maa ngi nuyu baax waa Ndindi Bugg. Mel ne yéen ngi doon teewlu waxtaan wi.
Ñoo ngi siyaare sëñ bi bu baax, di leen siyaare. Di rafetlu waxtaan wi.
Ñu ngi delloo siyaar bu baax, soxna si.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax kay.
Soxna soosu nag moom, xam nga ne ginnaaw sëñ bi xaman na ak baaxam ba batale ko soog a dem, noonu rek lay war a mën a mel.
La ilaha illallah. Ci
Ku nekk ci moom rek noonu ngay war a mën a mel.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf.
Yow nag moom, suba gu jot saa yu ma xëyee ba julli fajar dama lay déglu ba 8 heures.
Jërëjëf, jërëjëf.
Li ngay def neex na lool. Suba damaa woote ba sonn ci waxtaan yi nga doon joxe, waaye damaa woote ba jeex mu ni maa dugg.
Ñoo ngi koy jégalu bu baax kay.
Toog maa ngi lay teewlu de.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, di nuyu baax waa Ndindi Bëggu. Mbokk moomu leet kon 33 976 09 09. Mel na sax sëñ bi daa mel ne. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Mbokk mi, tur ak fay wootee?
Maa ngi dëkk Tawa laa dëkk.
Kaba.
Tawa Ndiaye.
Kaba fu mu ne?
Waaw, Ndiaga Dia, Tawa Ndiaye.
Taba Ndiaye fu mu nekkee?
Ci gannaaw Ndindi, waaw, di dëkk ñu boobeen googu ñu woote woon léegi. Waaw, maa ngi sant bu baax waxtaan bi, waxtaan rek tax mu jëm, waxtaan daa neex lool.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, sëñ bi daal, li sëñ boobu génnoon waxam nag rek moo ci nekk. Waaw, loolu mu ne woon daal moom met ñoo jàngal jigéen ñi ni ñuy nekk ci kër. Loolu moom rek moo ci nekk.
Jërëjëf.
Waaw, loolu daal moom xam naa ne moom sëñ bi moom loolu moom ñëpp war na ko yaatal daal. Waaw, jërëjëf, noo ngi sant sëñ bi bu baax nag.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Kon sëñ bi, ñu bàyyi la nga yëkkati kàddu yi nga xamante ne mooy kàddu tàggatoo yi rek, ñu leen cërloon ci waxtu jot na.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Abdou Lahad Sall. Ñu ngi leen di siyaare bu baax baax te di leen sant itam wax dëgg Yàlla ci yaatal gi yëpp, ndax li bokk na ci li tasaare njàngum li nga xam ne mooy tasaare njàngaleem Seexul Xadim wax dëgg Yàlla ak njabootam gi nga xam ne waxtu wu nekk dañoo war di nafar seenu dund. Defaat leen rek soxna Xadija kon mi ngi wàccee liggéey ci Seex Muhammadul Moustapha. Ginnaaw ba mu déggee ñu ne Seex Muhammadul Moustapha dafa tawat, mu dem di ko seeti.
Guddi googu itam wax nañ ne dem na kër Sëñ Souhaïbou bu waxtaan ak moom lu yàgg, dénk ko boppam. Bi mu dellusiwaatee bi fajar di xar rek, wax nañ ni ci la noppaloo ci kanamu Seex Muhammadul Moustapha. Moo dig lañu fanaanal ko bayti ci suba ga, mu ne képp koo xam ne yaakaar na Sëñ Tuubaa ne dem bokk ci ñi nga xam ne ñu koy gunge. Ci lañ ko dugalee ci këram gu mujj, Seex Muhammadul Fadal moo ko taxawu. Loolu nag mi ngi amoon ci 1945, nga xam ne moom Seex Muhammadul Moustapha ñoo bokk menn at mi. Nga xam ne 2 weer ak 15 fan rek lañ rawante. Kon yàlla na suñu borom yokk ay leeram te gën koo fay bu baax a baax te taas ñu ci barkeem te yàggal fa ñi nga xam ne ñoo di ak njabootam ñoom itam, te wéral leen ba mboolem li nga xam ne mooy seen mébét yëpp ñu yeggale ko. Di siyaara soxna Ayda Bousso bu baax a baax, dañaan suñu borom ma yàggal ko fi te wéral ko lool ak mboolem njaboot gi nga xam ni ñoom lay àndal di taxawu màggal gi yëpp. Kon jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Cheikhouna, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax, di jaajëfal itam soxna Ayda Bousso moomu, di ko ñaanal mbokki julli di mbokki taalibe bi ñu egg ca bis ba jàmm ak salaam rek. Kon mu nekk samedi bii ñu dëgmal incha allah fee ca Touba, ca wetu kër Serigne Touba Cheikh Abdou Khadre Mbacké, ci ginnaaw kër gi rek. Kon màggal gi mi ngi doon samedi bi ñu dëgmal. Kon ñu nuyu mboolem ñi nga xamante ñi ñu bàyyi xel ngir ñu waajal nag bis boobu nga xamante ni lépp du ko waaye mën a waajal ci njàngum alxuraan ak xasida. Kon di la jaajëfal baax a baax Serigne Cheikhouna Mbacké, waaye di jaajëfal itam Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mourtada Mbacké ak Serigne Mamour Mbacké xam sa diine ak Serigne Cheikh Amar, ñoom ñëpp. Mu nekkoon seen mbokkam taalibe Abdou Lahad Sall fii ci seen rajo UCAB FM 103.5, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf.